Man, tigi rigi, hoto bonnu gollam Dia Dimo. Ɓiɓɓe Afrika, hoto bonnu gollam. Tino, tino, ɓiɗɗo Afrika.
Afrika min ndejjata, Afrika min ndejjata. Julɓe nana mbare min ndejjata, julɓe nana mbare min ndejjata. Afrika min ndejjata, Afrika min ndejjata. Leydi yeɗani min ndejjata, leydi yeɗani min ndejjata. Sinno
Assalamu aleykum Lamifa, assalamu aleykum monde entier, assalamu aleykum Sénégal. Ñu ngi ci sunu chaîne télévision nationale IM Télé, suñu émission bu gën a neex ci Sénégal, DJ Salam. Noonu la, c'est Dia Dimo on the building, l'enfant guéro di Ñanga Edi. Dia Dimo, boo déggee Dia Dimo, benn jeune artiste la bu sosu le 14 mars 2017. Dia Dimo, sept chiffres la, mais chiffre bu nekk dafa ëmb mot. Waaw, boo nee Dia, trois chiffres la, D bi diine la, I bi iman, A Allah ko gooto, ci pulaar la nag. Waaw, mu des quatre chiffres, Dimo. Dimo bi nga def D bi dewal la, I bi iwata, M Mouhamadou, O onon julɓe. Muy juróom-ñaari chiffre. Asamaan juróom-ñaar la, suuf juróom-ñaar la, semaine juróom-ñaari fan la. Boobu mooy Dia Dimo.
Dia Dimo, lan moo la influence ba nga dugg ci rap?
Waaw, exactement, loolu moom lu jar laajte, bonne question bu gën a neex. Parce que rap amatul léegi. Moo ma influencé ci hip hop. Parce que bu njëkk da nga daan game rap, ñu lay bindal li nga xamante ni lii dafa tegu, nga koy dégg di ci jëlee xam-xam. Mais rap léegi, rap léegi bi, rap waye waye la. À part Gaston, Sénégal amatul rappeur. Ay waye waye rek ñoo fi nekk. Wututuñu qualité hip hop bi ñu doon wut, di xool jafe-jafe askan yi di ko wax, di xool métit yi nekk ci réew mi, ñi miskin yi di dund, ñu koy sulli ndax ñu jàppalee leen. Mais non, non, buzz rek li ñuy wër. Benn artiste boo fi mënti gis, lu mu la wax suba jant so, lu dul am naa 1 million vues, waxoo loo ko lu ko intéresse, loolu rek moo leen intéresse ci réew mi. Te hip hop du loolu lay doxee, RAP, afro américain sur le podium. Da nga war révolutionnaire, nga gëstu jafe-jafe réew mi, nga gëstu jafe-jafe ndaw ñi, nga gëstu jafe-jafe njàng mi, nga xam métitu réew mi fan la toll, nga mën a encadrer loolu, former ko benn affaire mu mën a évoluer.
Waaw, léegi en tant que jeune, lan moo tax nga def choix boobu noonu? Bàyyi fi rap yi nga xamante ne nii moom la xale yu jigéen ñi gën a bëgg, jeunesse bi. Mais nga bàyyi loolu, jël yoon bi nga xamante ne nii moom mooy rap engagé, di xeexal sa askan. Lan la la apporter quoi?
Xam nga, man toujours engagement la. Dund doomu aadama, engagement moo ci ne. Saa yu engagement dañu ci doomu aadama rek, deseetuloo dara. Man dama jël engagement. Man ragaluma lu am bakkan, Yàlla rek laa ragal. Lépp lu am bakkan ragaluma la, parce que da ngay dox ci mission suñu borom. Man su ma neree rap, jël microphone bi di rap, ragal a wax li ne ci réew mi, ma teg microphone bi, jaratul may rap. Waaw, buzz taxul ma rap, parce que diñ moo ma gënal buzz. Buzz yàgg-yàgg day jeex, niñ lay gis rek, buñ la gisatul rek sa buzz jeex na. Mais dignité da ngay dem. Tey jii nga xool Tupac, ñaata at la génn àdduna? Est-ce que boobu judd na? Bob Marley ñaata at? Ah, Ndongo Lo bu mu fi jógee ñaata at la? Mais pourtant ba tey mu ngi dund, parce que job mooy des. Mais boo toppee son waye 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 rek ngay doon. Man mënuma nekk fii di woy mbëggeel te sama xol neexul. Nit ki balaa ngay mën a woy mbëggeel, il faut nga am fierté, nga am jàmm, am liberté. Yow, Assemblée nationale fii, xeex guddi, xeex bëccëg, nan lay woyee mbëggeel? Loolu nan lay nekkee? Tey ji nga gis ñi bëgg a doon président ci réew mi teew ak assemblée di dóorante ay arrêt. Ah, nga gis avocat yi nga xamante ne yi war a taxaw ci réew mi, jël ay baat yu am importance di wax dëgg, mais ñoo fi dàq fen. Loolu man la fan laay woyee mbëggeel? Ah, Sénégal instant bii nii, adduna yi dëmm lañ toll Sénégal. Politiciens yi ñu ngi ci keesu réew mi di xoos. Ñi ci dëkk bi, citoyens yi, ñi ngi ci mbedd réew mi di xoos. Gis nga politiciens yi ni ñuy xoosee ni réew mi, kees bi, suñu budget di ko lekk, di ko pàccoo seen biir. Citoyens yi noonu la ñuy pàccoo mbedd mi ci seen biir. Xoolal nawet bi, foo tourné ci clando yi, amatuñu yoon fi ñu jaar parce que dañoo bari mbedd yi. Nit ki booy protéger sa njaboot, bul protéger sa njaboot bay lor njabootu jàmbur. Taximaan yi ci li ñuy dund, boo demee bay protéger sa kër, defal deux daan, am nga ci droit nga def deux daan. Waaw, ku ñëw wàññi doxee ndànk. Mais boo baaree mbedd mi te moom moom mbedd mi, Yow ñu dénk la poste, yow ñaata maire ñoo fi nekk Sénégal? Ban maire nga fi gis bu fi nekk poste am? Fii Sénégal benn benn maire la am intellectuel, Barthélémy Dias. À part Barthélémy Dias, yëpp ay xur dabb liñ, jaruñu lim. Surtout ma maire Keur Massar, Moustapha Mbengue, amul njariñ. Kooku moom yar kañe sax moo gën a ànd ak moom.
Ban son nga def mu neex la, mu neex la trop, ndax da nga cee classe gouvernement bi? Est-ce que mën nga ñu ci mosal tuuti?
Mooy son bi may wax: monde de démo, yow de démo, une minute de silence à nos morts. Il suffit l'index les majeurs pour former deux V, V victoire ou bien V violence, catastrophe internationale. LGBT demande un nouvel ordre mondial, catastrophe internationale. Li nga doon soo ko bañee, Africa kañ ngay gagné? France rocci say valeur mel ni kañe. Africa yaa ngi root di sotti si pañe, talal sa loxo ni yaa gagné, xamoo sax diñ laa koñe. Nga bàyyi li nga doon, doon ñoom li ñu doon, suuxal li nga doon. Africa kañ ngay jot sa li nga moom? Bàyyi sa mbaax ngir taax, yaa ngi naax lu bon ni fax TikTok ak tas. Séentu woon naa fu wax ju baax, mais du ndaw yuy naax. Doom bu mel ni aadamoo, kooku yaay du ko ndamoo. Xaja moom walis, mais dinaa walis police, parce que jikkoy xaj li yor. 10 000 problèmes, en tant que 10 000 problèmes, ñun 10 000 solutions la ñu soxla, mais munoo régler 10 000 problèmes. Sénégal y a des problèmes, y a beaucoup de problèmes. Tey ji Assemblée nationale arena lañ ko soppi. Arena lamb ji fi ñuy dóorantee arrêt assemblée léegi loolu la tekki. Ku jekku sa morom dóor, ku mën sa morom duma. Loolay Sénégal léegi, ñun gëmuñu loolu.
Dia Dimo, est-ce que yaa ngi gis sa bopp bu baax ci musique?
Musique, chaque jour maa ngi gis sama bopp ci musique, parce que yoruma ay milliards yi tax ñu may ni boss la ci hip hop, mais yor naa dignité ci biir hip hop bi nga xamante ne bépp artiste bi ma ko mës a séqal da nga xam ne carrément séqal nga ko Joker, parce que li may def dama ko gëm. Te ku la ëpp xaalis ci àdduna mooy ku la gën a doylu. Loo bërile bërile mel ni Bougane Gueye te doylu woo, doo dem fen, tekkiwul dara. Nit ki li nga am 2000 francs yi nga doylu yi moo gën 1 milliard bu doy bu borom doyluwul. Te nit ñi ñi ngi rawante ci xel, xel mu sell. Waaw, xel mu sell la doomu aadama yi di rawante. Ngëm-ngëm, nit day am gëm-gëm. Fii muy rappeurs yi, muy politiciens yi, ñoom ñëpp ñu ci gën a bëre ñoo bokk benn budget, ñoo bokk benn budget bi ñuy doxee. Waaw, parce que defuñu job pour coob. Non, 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 ñoom dañu lay coob ba pare soog a job. Waaw, loolu mooy yàq Sénégal. Loolu rek mooy li ma gën a metti ci Sénégal. Man rappeur la, tey jii yor moom milliards yi nga xamante ni fu ma tourné ñu ne yor na milliard, mais maa ngi sutura, talalu ma sama kenn loxo, talalu ma kenn loxo.
Ok, Dia Dimo, est-ce que mos nga am producteur bu la engagé dafay liggéey ak yow, wala yow ban studio moo la engagé day liggéey ak yow?
Man sama carrière bu yeggee fii ci musical 96 record wala sama toma benn Jean Ivoirien moom moo mës a produire clip Africa. Sama première mixtape ba Hoto Bonnu Gollam, 96 record ñoo ci jàpp. Deuxième bi won ko yitter yiyata famata, 96 record ñoo ci jàpp. Mais ak jàpp-jàpp bi yëpp, man maay génn sama propre moyen, ñu wàññi lii, ñu def nii. Waaw, man gëwuma tàllal loxo, job soog a coob laa gëm. Damay job ba pare soog a coob.
Sa deuxième tour mixtape bi nu mu tudd?
Won ko yitter yiyata famata ko. Bët dina gis mais du comprendre.
Foofu lan nga bëgg a wax?
Ah, xam nga bët yaa ngi say bët yaa ngi may xippi di ma gis, mais du bët mooy gis, xel mooy gis. Sa bët mën na jàkkaarloo nit ki en tant que xel bi mu ngi feneen rek doo ma gis. Doomu aadama waroo ko juger ci bët, juger ko xel, parce que nit ki boo ko classé ngir habillage rek da nga trompé wu. Da nga gis ku yor comportement bu baax, mais ku ko gën a nekk escroc amul. Da nga gis ku yor comportement bu bon, mais fekk ku ko gën a nekk responsable amul. Moo tax ma ne bët dina gis mais du comprendre, parce que xel mooy comprendre.
Sa gis-gis booy xayma rap musique Sénégal fekk 10 ans, noo ko jàngatee?
Musique Sénégal mu ngi jóg, mu ngi avancé ci wàllu instrumental, mu ngi avancé ci wàllu beat, mu ngi avancé ci wàllu nombre de vues, mais avancé wul ci wàllu texte.
Ok, léegi yow da ngaa contre rap bu nooy mooy bi nga xam ne yaa ngi tama ak jémbe.
Non, rap bu nooy bi ak bu dëgër bi, man je suis artiste complet, mais bu nooy bi ak bu dëgër bi yëpp texte la, texte la. Gis nga Ousmaïla Lo mbalaxmaan la, mais Sénégal ku ko dàq bind? Omar Pène mbalaxmaan la, mais ban rapport moo ko dàq bind? Parce que musique dafa da ngay bind li nga xamante ne nit ki kii da koy jël consommer ko. Benn mot da nga ci war a utiliser dara. Ma yër li nga yor lu muy tekki? Ma yër li nga yor lu muy tekki? Ah, càppali bonbon lu muy tekki? Ah, yuusa lu muy tekki? Mbata mbata lu muy tekki? Amul sens.
Booy bind, da ngay bind lu leer.
Xaatim, yow boo doon bind lu leer tey.
Ah.
May ñu tey benn baar boo xamante ni tey bind bu xóot la te leer tey, boo ñu doon may benn baar bu xóot.
Dinaa la may baar bu xóot ci carrière Ndongo Lo laa la koy may benn baat bu xóot. Gis nga, woy bu diglewul yeetewu rek amatul woy, parce que loolu Thione Seck moo ko waxoon, yal na ko Yàlla yërëm. Gis nga, Ndongo Lo def ni: ayo ayo ayo, yow sama jigéen, suturaak yaakaar a taxoon man ma tànn la. Keroog bi ma la takkee, jële la ci kër, indi la ci kër, seetlu naa booba léegi jàmm amatu fii. Yaakaaroon naa ni su ma la takkee indi la ci kër gi, jéegu puso ngay doon di ñëw diggante bi. Te booba léegi jàppal fii, jàppal fee, coow guddi, coow bëccëg, moom lañu fi dëkkee. Loolu dafa leer. Booy woy, woy day am yax, woy day am finition, mais woy bu amul bopp, amul genn, loolu moo fi am.
Dia Dimo, musique bi ba ci nekkee, sa parent, sa famille, est-ce que ñëpp nangu nañ la, ñu ngi lay jàppale?
Waaw, côté boobu moom alhamdulilah, sant Yàlla suñu borom, parce que moom man Yàlla daf ma def dund ma ak bàyyi lu bëri. Sama baay génn naa doon depuis 2010, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Mère moom, kooku moom sama lonko la. Waaw, Yàlla daf ñu boole, musuma def dara nëbb ko sama yaay. Sama première son bi ma njëkk a génn sax, moom laa koy njëkk a tegal. Moom mooy ne baax na wala bon na, mooy sama mélangeur. Mais à part loolu, du maam, du nijaay, kenn, ñëpp ñu ngi may jàppale.
Dia Dimo, question bu xaw a vulgaire laa lay posé. Tey bu ñu la fayoon 100 millions, ñu ne la nga yor drapeau LGBT bi, sa clip nga koy wane, ko sol pour koy def concert. Est-ce que di nga ko def?
Xanaa déggoo lim la wax sànq, nee naa la àdduna lépp looy wut, wural dignité. Dignité mooy nekk sa kanam, nekk sa ginnaaw. Mais boo wutee buzz, buzz bi boo fi nekkee dina dund, mais boo demee. Drapeau LGBT, nouvel ordre mondial, mais catastrophe internationale. LGBT, après la mort rien, non. Après la mort, y a vie, y a de bien, y a de mal, y a de vent, y a de feu, y a pas de jugement animal. Mais seul Dieu décide tout le site. LGBT, man gëwuma ko. Man su ma la gëmul sa alal du ma ko gëm. Xam nga ñun kan lañ gëm? Ah, réalité, actualité, personnalité, kooku la ñu gëm.
Kan moo sa idole ci rap Galsen?
Rap Galsen, Gaston, mais ci pulaar Force Tranquille la.
Force Tranquille boobu.
Force Tranquille Mauritanie. Waaw, ñoom ñoo moom label 96 Record. Ah, yow yaay mënuma la fay, ba yaa ma yar ba ma toll nii tey, yéen ñaar mënuma leen fay. Son Gaston boobu moo ma gën a neex ci sama carrière, parce que son bu am importance la.
En fait yow, su may déglu sa voix, on dirait que da nga maîtriser diine quoi.
Aha. Dia Dimo from Sinthiane.
Abda MC on the beat.
Mauritanie, Sénégal, keerol heƴaani ɗo, jirondiral paamondiral, ɗum kay ne heƴi ɗo. Mauritanie, Sénégal, keerol heƴaani ɗo, jirondiral paamondiral, ɗum kay ne heƴi ɗo. Mauritanie, Sénégal, enen njiidi yumma, enen njiidi baaba, ɓerɗe men yo won gootum, ngannden enen fof ken gootum, miijooji men yo won gootum, mballondiren, yurmondiren, jaggondiren, tinondiren. Allahu Joomiraaɗo walla en nde Mauritanie, Sénégal wonta gootum, ko jokki ɓuri ko sen. Hoto yennondiren, hoto malondiren, hoto ƴettondiren, ɗum kay ne bonna hakkunde men. Teddungal foti hakkunde men, newaare foti hakkunde men, moƴƴere foti hakkunde men, jahondiral foti hakkunde men.